C'est grave. Mais Karim, tey actualité Sénégal actuellement nii aujourd'hui, xam nga lan la? Mooy 100 jours la Khalifa Sall def ci prison bi. Moom mooy actuellement le détenu le plus célèbre, ñëpp Khalifa Sall la ñuy wax. Yow fekk nga ko ci biir prison bi, ci biir 100 jours yi. Nag nga dundee kii bi nga ko fekkee ci prison bi déjà, ban réaction nga amoon ak moom, nan la nekk ci prison bi, Khalifa Sall?
Bon, parce que xam nga prison dafa bëri ay kii, ay secteur la. Moom mi ngi set, mi ngi moom mi ngi appelant, mi ngi fu neex fi mu nekk daal. Yaakaar naa ne man sama néeg bi may fanaan, sama douche, moom moo gën a set, moo gën a setle sama kër man. Waaw, moo gën a set, moo gën a clean. Moom maa ngi ko gis mu sol yu naay sam, nekk ci jàmmam. Ñoom mënul temps bi lañ dóor, ñooñu dañ leen war a jàpp, yóbbu leen pakataas, ñu seere leen, tànc leen, parce que booy nekk ci jeel bi ñu leen jin ay sàcc yu ñàkk fayda, fàtte leen ci kaso bi, booy di feebar ci kaso bi. Khalifa Sall gënu leen. Khalifa Sall dafa aspiré pour nekk président Sénégal, ko am na erreur yoo xam war a ko dal. Mënuñu ñun contre ñu Khalifa Sall, am na ñoo Macky Sall, am na ñoo politicien, mais lan moo tax ñu war a topp ci Khalifa Sall? Khalifa Sall kenn du dégg. Kan nga dégg ci ñoom ñu wax imam bi dañ ko tëj? Kan? Demal, boo demee jël di nga fa fekk benn waa ju ñuy wax Nangis, di nga fa fekk ku ñuy wax Ablaye Ciss. Mais Ablaye Ciss dafa feebar, dof la, di def taat nañ ci kaso bi, ñu bàyyi ko foofu, kenn attewu ko. Su meree def ay affaire toj, ñu jàpp ko, dóor ko, futti ko, taat nañ, tëj ko ci serrure bi. Khalifa Sall mi ngi foofu di sol ay chemise yu rafet, ñu koy tag tibbal ay plat yu baax, mu nekk ci jàmmam. Xoolal doomu Khalifa Sall, oto yi ñuy dawal. Khalifa Sall lan mooy profession am? Moom avant maire Dakar lan la woon? Est-ce que du woon enseignant? Xaw ma, mais c'est un milliardaire. Sama il roule avec des voitures yoo xamante ni bul comprendre. Te loolu c'est l'argent du contribuable, mon frère. Dañu waxante dëgg. Yow mënuñ la dénk xaalis waaye après ne la kenn du ko contrôler. Loolu amul fenn. Même association mag yow bu ñu ko bokkoon, 5 dërëm xaalis boo koy laal rek dañ ko war a lijjanti. Bu ma tey 15 000 dañ ko war a lijjanti. Waxtuma la xaalis boo xam ne c'est l'argent du contribuable. Maire Médina, demal nga xool hôpital kii bi Abass Ndao bi, lan moo fa nekk? Y a rien, y a rien. Khalifa Sall c'est un milliardaire, pareil comme Alioune Sall, pareil comme Macky Sall, Mansour Faye, Marème Faye. C'est ça, c'est la politique. Ñoom la, ñoom i nen la. Et ñun ñu perdre suñu temps ay cent Khalifa Sall ay cent, mais yaa de am na ñoo xam ñi ngi def ay plus de ay 5 ans, 6 ans, 7 ans ci kaso bi te kenn lijjantiwu leen. Xam nga lu tax ñuy wax nii naan ay Khalifa Sall, Khalifa Sall? Parce que am na xaalis te ñooñu dañu yaakaar poste ci moom, bëgg mu nekk président, mu nekkaat beneen mbooloo boo xam dañuy jëlaat pouvoir bi.
Mais li bizarre mooy tey dañu gis ay rappeurs sax yu def ay post di wax non, Khalifa Sall def na kii.
Waaw, parce que Khalifa Sall day ceebal ñëpp, ñëpp lay ceebal. Di festival yi ngay gis bi, maire de Dakar ak maire de Dakar, xaalis muy ñoxati, ñoom ñoo ko dugal ci kaso bi de. Rappeurs yeeg yëpp, xaalis yooyu ñoom la ko doon jox ñuy dur ay festival ak yooyu. Koo ci gis mu ŋàbb laa meloon di wax rek, Khalifa Sall da koy bokkal. Ñoom ñëpp contribuable la ñuy dundee. Kenn ku nekk sa bopp nga tal te lijjantiwuñu Sénégal li ñuy daj. Demal ci banlieue bi, fekk fa condition yu doy waar. Demal ci kaso bi, fekk condition yu doy waar. Ñu jël ay xaalis di ko jox ay nit yoo xam ñoom xam nañu lii ñoom mérito wuñ ko, parce que am na feneen fu mu war a mën a dugg. Stabilité bi ñuy wër ñoom duñ ko am, duñ ko mus a am, parce que ak xaalisu contribuable, sëriñ si dañ koy lekk, moro bu ñu ñaanee du nangu. Jeunes yi dañ koy lekk, moro du ñu gudd fan. Demal nguuru Abdoulaye Wade nga xool ñi fi nekkoon ñëpp di lekk xaalis dëkk bi di ko fowee. Ñii cancer nañ, ñii dee nañ, ñii ñi ci hôpital yi tëdd, ñii torox nañ. Demal xool ñëpp. Te pourtant milliard nekk dugg na fi ci nguuru Abdoulaye Wade. Nguur day jeex, alal bu lewul baaxul. Il faut nit ñi comprendre loolu, xam ni xaalis bu lewul warul dugg sa deret, parce que baaxul ci yow, baaxul ci sa njaboot. C'est très important, parce que Macky Sall dafa jël Sénégal teg ko ci loxoy France. Macky Sall, Sénégal du am président bu yées ba raw Macky Sall. Maanaam histoire bu Sénégal, président bu bon ci Macky Sall lay yem Sénégal. Loolu il faut Sénégal yi xam ko. Moo tax ma ne genn guy nelaw da ngay tàngal fer ba mu tàng, nga ruux ko mu ni bëri jóg. Non mais c'est vrai, parce que mënuñu comprendre loolu. Mënuñu comprendre nga ñëw ñu fal la, ñun toog ñun ñëpp ne temb war a defar Sénégal, nga naan damay nelaw ba pare nekk gaynde guy nelaw. Te gaynde guy nelaw ba day naqaree yee. Donc kon paaka rek wala tàngal kii fer kese mu jóg.